Ngir sàmm alquran ji, waaye ngir fonk goo xamante ni fonk na ko weer wi. Ba tax da daan tànn di leen nattu, di xool seenu mokkal fu mu toll ci wér gi, ci njàng mu set mi, ci tajwid beeg lépp. Ba loolu dafa mel ni barki démb la gis naa sëriñ Hamzatu, Yàlla ko sunu borom guddal fanam te wéral ko, mu toog ci daara ji di natt xale yi nga xam ne ñoo war a jiite naafile yi, ñuy tari alquran, kenn ku ne mu koy saytu. Kon day mel loola ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu la ko doon ne. Kon sëriñ bi noonu la daan def, tënk ab lim ci ay ndonga, nattu leen, xool seenu mokkal ci alquran, ngir ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo war a jiite naafila yi. Loolu nag day saxal xadis ba nga xamante ni soxna Aïcha radiyallahu anha waxoon na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril da daan ñëw ci moom ci weeru koor, guddi gu jot ñu ànd di nafar alquran, mu koy téyel, mu koy tari, ñu koy nafarandoo ba keroog weer wi jeex. Kon sëriñ bi taxawaay boobu it def na ko ci digganteem ak taalibe yi, waaye yemul ca loolu it, dafa nekkoon koo xam it ku tabe la ci weer woowu. Waaye ku wax koor it, wax koor ak sëriñ bi ca Maayomba. Bis la boo xamante ni wala tukki la boo xamante ni bu raglu la, bu yéeme la, ndax sëriñ bi dañ ko faa yóbbu woon mu tumuraanke fa lool. Moo tax mu ni: tilkal jazira allati laysa fiha muslimun wala man yuridu l islaama. Biñ ma tumurankeelee ci jazira boobu, mooy ci île boobu, amul kenn koo xamante ni ab jullit la, wala sax ku bëgg lislaam amu fa. Amul ab jullit, waaye amul ku bëgg sax lislaam. Dañ ma faa tumurankeel ginnaaw bi nga xamee ni àdduna ñëw na wursi ma. Xuriba fiha baada iqbaali dunia alayhi baxtatan laysa maahu anisun wala man yashfaqu alayhi. Amul ko wéttali, amul it ku am ñeewante ci moom. Waaye dañ ko yóbbu bayna qusaatin yandahishuuna iza ra'awhu yusalli. Dañ ko yóbbu ci nit ñoo xamante ni sëriñ bi bu toogee di julli sax, ñoom moom da leen di jaaxal daal, dañ naan kii lu muy def, ngir ni xamuñu luy lislaam. Ñeneen ñi dañ koy ree, wa baaduhum yadxaku li jahlihim biha. Ñeneen ñi dañ koy ree ngir réere guñ réere li muy def. Ñi ko fa indi it, ñoom lijjantiwuñ ko, dañ koo bàyyi ak nit ñi rek, ñii di ko saboote, ñii di ree, mu nekk fa ak tumuranke goo xamante ni gu yéeme la. Moo tax mu ni ànd ak loolu li muy am lépp, saa yu weer wi teroo, muy weeru koor wi, damay am mbégte lool, damay am mbégte lool ngir ngëneel yi nga xamante ni moo ci ne, ak gudd yu màgg yi nga xamante ni moo ci ne ci naafila yi, rawatina guddi gi ñu waxoon sànq, muy guddi gi Laylatul Xadr, comme ni mu koy xee woon sànq: yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli war raxadi. Waaye ànd ak tumuranke googu bam ca nekkee, sunu borom subhaanahu wa taala da koo bett ku ngëneel. Mu wax ni: fajjatani yaa xalili bi sururi huna inda al ida zaqtirabin fantafa kadari. Sunu borom, yaa ma bett yow weeru koor boog, yaa ma bett ak mbégte mu rëy fii nga xamante fi laa ne ci noon yi. Bi loolu amee it, li nga xamante ne moo di njàqare dama woon ginnaaw. Kon loolu it ab taxawaay la woon bi mu amoon foofu. Moo tax sëñ Basiru lam ko teg mooy: hakaza ridaau bil xadaa'i wa shukri ala al balaa'i. Noonu la nit war a def, mooy nangu li suñ borom dogal, gërëm dogal, waaye sant ci natt boo xamante ni teg na la ko. Moo tax nee na jazaauhu, fay ga mooy lan? Faajaani fi ramadan al azami bikun wa bismihi al azimi al azami. Sunu borom bett na ma ci weeru màgg wi, daal may neexal, jox ma ak fay. Loolu ma jox nag mooy kun fayakun. Lépp loo xamante ne nee nga na am rek, loolu day daal di am. Waaye it joxe na ma fi li nga xam ne moo di ismullahi al azam ji nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni xam nga ko, am nga lu rëy rëy. Waaye loolu la ci yéeme mooy bu wooree ci weeru koor woowu ba dem ba war a ndog war a jot, day tumurànke lool. Comme niñ ko waxee sànq, kaana radiyallahu anhu yata'ajjabu wa yadxaku min addunya iza zakara hadha ash-shahr allazi ataahu fi Mayumba, wa yaqulu kaana yawmul fitri fi al-aami allazi Qabla haza al aam sallayna salaat al fajri, salaat al fitri fi fadain waasiin fi Tuuba. Bu xoolee bis bi nga xamante ci la dogee kooram wala korite, mu gis ni foofu dafa tuburanke lool, mu ne ah, sama korite gii de wuute naag sama korite ga nga xamante ni moom laa amoon ca Tuuba, nga xam ni dama ko jullee woon ci barab bu yaatoo yaatoo yaatu. Mu tekkee ne wa kaana zihaamu nnaasi wa kasratuhum wa xirsuhum ala qurbihi faiqul xaddi xatta kaanu yatadaafacuuna tadaafuan shadidan lil ixtisaasi bi farshi sajaadatihi. Ne nit ñi dañoo raj-raj loo lool ci wetam, bari fa lool, buuxante bi bari lool, ngir lan? Kenn ku nekk bëgg a jël sajaadam googu daal koy lalal ca Tuuba. Mu ne fa sallu wala kaada yusmaahum sawtan li kasrati l wufuudi wa zuwaari min kulli naaxiya. Julli ga nee na keroog kenn mënta dégg sax ndax mbooloo mu bari ak ñoo xamante ni dañ faa ñëwoon doon ziyaar si. Lam ci teg mooy bi ma ñëwee fii nag, walam yati alayya min qaabilin xatta sallaytu fi mahallin yu'izunu fi yawmi al iid dajaajatun asbaxuha. Li ci yéeme mooy bi ma ñëwee fii mooy ci Maayombe, julli jot, waxuma dara waaye ginaar gu ma rendi sax ngir man cee def korite awma lool. Kon foofa tubaranke woon na fa lool. Wa xiina waqaftu lissalaati nazartu li jihati al yamini wa shimal. Bi ma taxawee ngir julli it, xool naa sama nijoor, xool sama càmmiñ. Fa maa raaytu insaanan yuridu salaat, gisuma sax ku bëgg a julli. Inna haza la ajabun min ujubaati dahri, loolu de lu yéeme la ndax fii tumuranke naa fi lool. Bi ma kàbbaree daal, xool sama nijoor gisuma kenn, xool sama càmmiñ gisuma kenn, gisuma sax ku bëgg a julli far, ndax man dong maa fi ne. Waaye loolu la ca gën a yée mooy lam ni wali ajabi min sun'i llahi wa lutfihi ashad fa inni nazartu fi nafsi fa lam ajidu fi qalbi farqan bayna salatayni. Waaye li ci yéeme mooy bi ma gëstoo sama xol ba làmb ko, ñaari julli yooyu gisuma loo xamante ni lu leen wutale la. Mooy julli ga ma julli woon Tuubaa ànd ak mbooloo mu baree baree bari, kenn ku ne di xëccoo bëgg lal sama sajaada ga, ak julli gi ma julli fii ci Maayombe, nga xam ne bi ma kàbbaree xool sama nijoor, xool sama càmmiñ, gisuma kenn ku bëgg a julli. Ne loola amul benn wuute ci man. Kon loola ndimbalam sunu borom subhaanahu wa taala la. Kon sëriñ bi buñ dee tënk Sëriñ Abdou Lahad, taxawaay boobu moom la doon dund ci koor, nga mën koo tënk ci lépp lu mu daan def ci jaamu Yàlla, bu weer wi dikkee ful na ko lu baree bari lool. Niki noonu lépp loo xamante ni da ko daa def digganteem ak nit ñi mooy ci ndimbal, bu weer wi dikkee it ful na ko lool. Kon daal ci tënk gën naa yaatu, waaye waxtu wi la ñuy sàmmonteel. Waaye sëriñ bi moom noonu mooy ni nga xamante ni noonu la doon dundee koor. Yamul ca loola, waaye gis nañ taalif yi mu taalif ci weeru koor muy yu baree bari yoo xamante ni wax na ci ngëneel yi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala jagleel na ko ci weer wi, muy loo xamante ni lu baree bari la ci Abdou Lahad.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Khadim Lo imam. Mel ni waxtaan bi am na solo lool, te yaakaar naa ni buñ fi toppoon di ko wax ci diggante ku tedd ke koor moom, yaakaar naa ni du fi mës a jeex ba keroog àdduna di tukki. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax si fasaaxa bi nga xam ne résumé nga ko. Wax dëgg fi Yàlla, nga xam ne li si ëpp wax nga ko, mu nekk xam-xam gu leer goo xam ne loo si wax rek indi nga dalil bi. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom yow it mu yokk sa xam-xam bu baax a baax a baax a baax. Li nga xam ni ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mooy nga xam ne jàng na alxuraan pare du ko jàngale, te moom si la juddu, si la nekk nii ba léegi. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon xam naa ni bala maa jox suñ Mambay moom, mu mel ni moom ñu ngi koy sant, ndax ñëpp xam nañ ni mooy taxawu fulk bi fii si jumaa Masaalikul Jinaan, waaye tamit di jàmbaar loolu, xam naa dinaa si ñëw. Waaye tamit mu mel ni gisoon nañ tamit daaw si waxtu xaj bi nga demoon fee nga xam ne mooy si dëkk bu tedd ba di Màkkatal Mukarram, daa fay def liggéey bu am solo ngir yaatal mbindum Sëñ Tuubaa. Balaa boobu rek, bala maa ñëw si yow, xam naa ne comme ni ma ko waxee sànq bi may tijji émission bi, li jëm si ñi nga xam ne mooy sponsor yi nga xam ne ñooñu jàppale, mel ni gis ngeen seeni affaire yi nekk nii di ama am solo. Tàmbalee ko si li nga xam ne mooy Bége Fresh bi di tàngal boo xam ne moom yaakaar naa ne soxna Kumba Ñoom suñ Mambay ko si xaw a màcc moom di nga xam ne lii Ah ndeysaan, muy tàngal ju ama am solo.
Am na solo. Day reesal ndogg yi sax. Am solo.
Man laal naa si sànq avant may tàmbale, waaye xam naa ne bu doon direct bi sax ma xaw see laalaat sànq, waaye tàngal bu ama am solo la boo xam ne yaakaar naa ni ba pare xet gi muy bàyyi sa gémmiñ moo nekk lu am solo, neex geek waaye xet gi. Kon nag mooy Bége Fresh bii ma leen di wax ngeen dem wuti ko. Foo leen ko gis rek waxtu koor boo leen dogoo ba pare wala booy waaj a xëdd nga laal si tuuti.
Dafa ni daa xaw a poussière sax ak yooyu noonu.
Waaw, loolu da koy dindi, day dindi lépp mooy lu am solo.
Baax na ci lool sax.
Waaye tamit su ma jógee si Bége Koko bi, Bége Fresh bi, maa ngi dem si May Koko bee. Nga xam ni loolu moom May Koko sax tur bi moom ñëpp gis nañ ko. May Koko bi nga xam ne moom boo ko góoxee xam naa dina baax ñoom suñu Xaadim li nga xam ni ñoo doon defal waxtaan bi sànq. Ndax yaakaar naa ni loo xam ne la boo ko naanee di nga xam ne lii am na koko. Muy Waaw, muy boisson gazeuse boo xam ne yaakaar naa ni goût bu neex a neex a neex a neex a neex la yor.
Koko gi saf na.
Waaye tamit di sant bu baax waaye Jelaani Holding. Ñooñu nga xam ne si waaye expert lañ si wàllum bâtiment ak ay travaux publics. Seen liggéey ràññeeku si ay projets yu mag ak ay jeunes yu xarañ gëm seen bopp nangoo liggéey. Mooy waa Jelaani Holding. Ñoom tamit di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax, jàpp nañ si émission bi. Waaye tamit la gamme ay dëf yàlla moom da nga koy naan ba pare di daj ay lii.
Ablaye, yow ku lay simmi ba
Xam na li may wax waaye ah.
Loo yéeni bu la fekkee fii de.
Loo yéeni Kon noonu baax na, mu nekk lu ama am solo, ñu leen di sant bu baax. Di wax tamit yéen ñi nga xam ni bëgg ngeen ñu jàlle seen produit fii si nga xam ne mooy TDI di Télé Dialibatu International, bu leen taay ñëw leen.
Waaw, waaye nag duñu fàtte tamit ki nga xam ne dañuy accompagner fu ñu toll, mooy Café Jaalibatu.
Yii café Jaalibatu laay la café mooy café gu neex goo xam ne.
Mënuñu ko fàtte moom, ñun ak moom dañoo yàgg.
Yee, ñu ngi koy sant café Jaalibatu moom ba TDI jógee lan ànd ak ñoom.
Amuñu fayam.
Lan ànd ak ñun te mos ñoo jug.
Macha Allah.
Ñu leen di sant bu baax a baax, muy nekk café goo xam ne moom goût bi rek def yàlla.
Macha Allah.
Surtout maa nekk si entreprise yi am na li nga xam ne mooy capsule yi nga xam ne waaw, mu nekk si machine à café yi.
Capsule yi, Yu neex a jëfandikoo.
Waaw, ñoom tamit di jàmbaar lool lool lool. Comme ñii nuñ ko defee rek, képp koo xam ne bëgg ngaa jàll sa produit, numéro service commercial bi 78 681 12 12. Ma baamu ko, 78 681 12 12. Képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun si émission yi ñu def, ndax émission bii di Ahlan benn pàcc la rek si émission yi nga xam ne mooy daw TDI.
Absolument.
Ndax yaa ngi animé émission bu tudd Yaxantu.
Yaxantu, waaw.
Maa ngi def émission boo xam ne mbég mi la. Suñu Cheikh Bamba Kane, le grand journaliste, mi ngi def ay émission nga xam ne 45 minutes de TDI ak yeneen i émission yoo xam ne ñu ngi daw TDI.
Macha Allah.
Kon nag
Ak direct yi ñuy def ak guddi àjjuma yeeg.
Oui, loolu moom loolu mooy Loolu moom mooy sot seeg def si, ndax télé Jaalibatu moom wax dëgg fa yàlla fu ñuy def bisu xasaayat ak bisu alxuraan kenn waruñu faa jiitu.
Ak bisu xasida bu mag bi ñuy waajal. Mu ngi noonu.
Kon nañ leen di wax ngeen gën a jàpp télévision bi, di partager, di aimer, di abonné tamit, comme ni ko gars yi di waxee, di tapoter.
Macha Allah.
Kon sëñ Mame Mbaye, maa ngi lay ziare bu baax. Sànq maa ngi koy wax, mu mel ni gis nañ ngay jàng li nga xam ne mooy fulku bi. Ñu baal ma, joxal ma ko micro bi, li nga xam ne mooy fulku Masalik. Bëggoon na noo xam ndigal loolu ak taxawaay bi, waaye tamit nga ñëwaat tamit si li nga xam ne mooy sa aju Màkka bii passé te murit yëpp wax dëgg fi yàlla bég si lool ndax njàngum xasaayat ba nga fa nekkee woon. Kon sëñ Mame Mbaye, bismillah.
Waaw, xanaa di santaat bu baax si Abdou Lahad ak Soxna Kumba, Sëriñ Xaadim, ci waxtaan wi nga xam ne tegu na ci xam-xam. Wax dëgg yàlla, ku ko déglu te dégg ko, da sa xel dana dem ci ku baax ki, ku tedd ki.
Macha Allah.
Ci fànn yëpp nga xam ne mbooleem xeeti yu baax yëpp daa daje ci moom. Wax dëgg yàlla, Cheikh Abdou Lahad, ku déggit Sëriñ Chouaïbou da nga xam ni ko Soxna Kumba waxee, moom day exemple ci mboolem donga daara yi waaye ak seen daara yi. Waaw, am naa laaj yu ma koy laaj ndax ginnaaw dañoo boole njàng mi ak yaxantu bi. Xam naa ne bala ma yegsi dama koy dama wala boog ma. Waa, kon baax na, su ma àggalee laaj ko mu tontu ma loolu.
Li ngay laaj moom leer na mu luy jur xaalis rek la.
Waa, luy jur xaalis, xam nga lambay moom pàkk man moom xam nga.
Macha Allah.
Yooyu tey damay bañ a publicité. Waaye ñi ngi santaat bu baax suñu jëwriñ sëñ Xaadim Silla ak waa France gépp, ndax wax dëgg yàlla mën naa ne sunu génn ci ñoom la jaare. Daan fa dem di yaxantu ji. Wax dëgg yàlla ñuy bokk yoo xam ne pas-pas moo ñu boole. Waaye di la ziar bu baax sëñ Abdou Lahad ci pas-pas bi ak yëg gi xasida ak dund gi ci émission yi nga xam ne ku dégg Soxna Kumba da nga xam ne ñii ay nit yi pas-pas lañ. Waaye sunu rakk ji nga xam ne mën naa sax suñ doom, suñ Seex Yàlla, ci njàng mu set mi, maam Thierno, ci njàng mi nga xam ne ku ko dégg da nga yëg ne bàyyi na xel Araf yi bu baax a baax a baax, te loolu lu am solo la, ndax damay faral di wax mbokk jànkat yi ne xasida yi de sëriñ bi bind ko ci wolof, bind ko ci séeréer, déedéet, ci arab la ko bind. Bu dee tomb yi mën na ko bind ci wax ci wolof, ndax te arab daa am yoo xam ni nam demee boo ko ni waxul rek mën ngaa soppi maanaam ci doo ko xam. Waaye ku ko dégg da nga xam ni ki newoon ci ginnaawam di sëñ Alassane Diouf, di jàmbaar joo xam ni Baye Fatou xasaay yi sëriñ bi dimbali na ko, ndax koo xam ne sëñ Fallou Fall ñoo xam ne mënees naa wax ne ci tubaab lañu màcc jëm, waaye ak bëgg ak yëg tax ñuy taxawoo gone yi ñoo xam ne wax dëgg Yàlla loolu ak sant Yàlla la. Waaye bu ñu egsee rek ci lu mel ni Màkka ji, loolu moom dama am yëg-yëg boo xam ne dama ko doon wax ñi ma àndaloon, dama leen di wax ni xam naa daal daa mel ni lam waxoon ne lahu alayya li wajhi llahi laa li la gad duyuuna madxin tasidul xubba wa shuwara. Ki may liggéeyal di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, amel naa ko boorub tagg boo xam ni mënuma ko ñàkk fay, ndax daf may dolli ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahu alayya li wajhi llahi daynu thanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtar. Waaye gannaaw da daan wax ne yubashiruka albaaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daana i. Cofeel gu tar googu nga xam ne amoon na ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bay wax ne fii ma ne donte at yu bari diggante bu sori moo dox suñu diggante, waxtu wu ma yëkkatee sama xalima jëmee ci moom, danaa dugal ci moom wa yudxilaana al bishri fi qalbi nabi dururi kulli aqrabin wa ajnabi. Lam waxoon ne am daxuhu bin nasri wan nisaami maa dumtu xaadiran ala alkalaami ci Fathul Fataax. Li fekk sama lamiñ ngi am kattanu mën a yëngatu, danaa sax ci tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Day mel ni yéene sëriñ boobu mu amoon ci siyaar gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daan wax ne waaye walam aral madinatal munawwara. Day mel ni kon moom moo bëgg xasida yi mu bind te daan takkal boppam diggam, daan wax ne yaddi taquttu wa lisaani tatlu. Bi mu nekk ci xaybatul baxriya, nga xam ne lim daan bind sallallahu alayhi wa sallam da ko daan wax ne lii de neex na ci man, neex dama bëgg nga di ko yëkkati, ma di ko dégg. Moom mooy jàngkat bu mag ba. Day mel ni kon moom moo bëgg lii mu bind ñu di ko jàng, yéene moo doonoon dem ba àgg ca moom di ko jàng, waaye kon moo bëgg mushafaha boobu. Ñun ñi koy durus di wax, maa ngi wax ni da ngay jàng ba yàgg si nga yem ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli, nga yëg ni ki nga daan tudd moom nga jàkkaarloo nii. Kon yëg-yëg bi ngay am mooy da ngay yëg ni sëriñ bi moo amoon yéene ci lii mu bind, bés dana jot xasida yi di wër rawdatu musharafa boobee di ko jóor. Kon day mel ni la ñu waxoon jàmbaari joojee Asadul Xadim ñi nga xam ni sunu dem ci moom la jaaree, nga xam ni dafa wax ne moom amul ku dee la ci sëñ Tuubaa.
Doxee na ko de moom.
Waaw, nga xam ni dafa wax ne bu ngeen demee lu ngeen fa def na ngeen ko def addiye Sëriñ Tuubaa. Nu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax dañuy wax ne moo valoriser li ñu yor. Ba dama koy wax ne suñu waree avion mooma, suñu waree oto mooma. Ci da daan wax ni bis dafa wax ni yéen day bu fi sëriñ bi nekkoon ci zahir du lekk bàyyi leen, du naan bàyyi leen.
Allahu akbar.
Ndax da ngeen a bàyyi lépp dëgmal xasida yi. Kon day mel ni yëg-yëg bi mu am ci Sëriñ Tuubaa, nam gi mu amoon ci siyaar gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir, ne moom waxtu wu jot mi ngi nekk ak moom. Yéene jooju rek lay àggale ci bëgg jànkat yi muy dem di ko jur la ko Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daan tagg, ñu di ko jur moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yëg-yëg bu rëy boo xam ni wax dëgg Yàlla gaa ñi àggoon nañ ci guddi yi yëpp dañ koy taxaw ci di jàng xasida yi, waaye saxal fa kaamilu alquran boo xam ne bis bu Yàlla sàkk danañ ko def, defal ko addi Serigne Touba, di ko defal addi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yëg-yëg boo xam ni mën naa ne ku fa teew la ngay jëg. La ma wax sëñ Muntaxa daal, wax naa ko ne ko nun daal yëg-yëg biñ am mooy bu ñu naanee sam-sam sax dañ naan naanal nañ ko sëñ Touba, ndax wóor nañu ne amoon na yëg. Sàllaaw tawaaf yi yëpp xasida la ñuy jàng, ndax wóor nañu ne moom day lam waxoon ne wa huwa alladi madaxahu ahabba li min dahabin wa fiddatin wa ibli. Kii may liggéeyal, tagg yi ma koy tagg mu gënal na ma urus ak or wu ñu sëf ci ay giléem, moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon yëg-yëg boobu rek lañ amoon, waaye ku fa teewit da nga yëg ne sunu waa ji lam waxoon ne xustul mawahiba bi xeyri kasbi bal bil ilahu wal ilahu xasbi, mawahibul ilahi yi yëpp amee na ko ci lan ida ma madaxtul muntaqa niltu fajatan. Tagg yooyu nga xam ne bi mu koy tagg Jubluwuloon ci dara lu dul daani ila madhi nabi xubbu saati, daani ila iqdaami nabi xubbu saati, xubbu saati. Waaye moom moo toll noo xam ne fu mu ko tagge rek, fu mu ko tagge rek, am na lu koy dikkal loo xam ni da koy bett faja ani fii madhi faqri mudrika. Kon yëg-yëg la bu doy waar boo xam ni ku fa dem rek da nga yëg ne li ko sëriñ bi wax. Cheikh Abdoul Ahad, li yéeme mooy da ngay gis ñu bind dara wala nga dégg gars yi di ñaan ñaan yoo xam ni ci benn bayit la ko sëriñ bi di tënk. Maanaam li ñuy jabatu di ko wax, ci benn bayit la ko sëriñ bi di ko tapp. Soo yëg ci wa xurmatil malaikal xuril kiram wa xurmatil kaabati baytika al xaram wa baytika al maamuur ya rabbi wa ma yaduruhu min malakin fawqa sama, ci baytil maamuur ak kaaba gi nga li fi histoire nett bi ngay jàng loolu, da ngay yëgat ni sëriñ bi waxtu bu ne day mel ne yaa ngi teew, sëriñ baa ngi teew, bind xasida gi ci teew jox la ko ne la jàng ko. Kon day yëg-yëg boo xam ni xam naa ni ñoo ngi ñaan daal murit bu ne wala jullit bu ne Yàlla bu mu la ëmb.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Bu loolu jàllee, fulk bi.
Bala ngaa ñëw si fulku bi.
Amiin, amiin.
Li ma yéem te ma waxoon ko si Ibra Gueye, di ko sant bu baax moom, di ko nuyu, mooy naar yi nga xam ne ña ngi fa wala dañ faa dëkk wala dañ faa ñëw.